Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellusiwaat nañu ci ndimbalal sunu borom tabaraka wa taala ci sunu tafsirul quran juzu amma yata. Incha allah démb noo ngi jàngoon suratul a'la, tey noo ngi ci suratul ghashiya. Kon tey mooy sunu jotaayu fukkeel ak yaar. Saar wi nga xam ne mooy suratul ghashiya aw saar la woo xam ne borom bi tabaraka wa taala lim ciy waxtaane mooy yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam ak nit ñi ni ñuy séddalikoo ay xaaj. Boo demee ci suratul waaqia séddale na ko séddale wu kiimaane. Fii nag séddale na ko ñaari xaaj, mooy ñi nga xam ne ay texe lañu, moo di jullit ñi gëm Yàlla di ko wéetal di góorgóorlu, ak ñi nga xam ne moom ay weddikat lañu ak ay naafiq. Alxaasiya mooy firi tur la ci turu yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam dafa nekk bis boo xam ne dafa bari ay tur. Ñu ne lépp loo xam ne dañ ko wutal tur yu bari day wane ak màggaayam, di wane ne loola lu mat a bàyyi xel la. Alxaasiya ci làkku arab mooy loo xam ne daf lay dikkal te bu ñëwee daf lay féete côté yépp, bu ñëwee dalay féete côté yépp. Fa ghashiyahum min al yammi ma ghashiyahum. Firawna ndeysaan ba muy lab ca ndox ma, ndox ma ni mu ko dikkalee, nga xam ne ndox ma da koo féete kanam féete ginnaaw, loolu la ñuy wax tabarkàlla. Ok, mi ngi noonu, moom la ghashiya yaghsha, nga ne dalay dikkal, dalay muur lañ koy firee, mooy dalay dikkal ci bépp côté. Yowmal xiyaam bis la boo xam ne day ñëw indi ay tiitaange yoo xam ne day daj kàpp. Borom bi tabaraka wa taala ne bismillahi rahmaani rahim, hal ataaka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadiisul ghashiya, xadiisu waxtaanu yowmal xiyaam, waxtaanu yowmal xiyaam. Ndax xibaare yowmal xiyaam ndax am nga ko? Mu mel ne buñ ne ko amunu ko, mu war ñu ko nettali. Yowmal xiyaam day buñ fa àggee wujuhun ay xar kanam yowma isin te bis booba xaashiatun aji toroxlu lañ. Waaw, ay yoo xam dañuy torox ngir lañ doon jëf, bañ ñëwee dañ faa fekk fay gu tolloog loola, ndax dañoo nekkoon di jëf ay jëf yu bon. Aamilatun ay xarkanam la yoo xam dañ daan jëf ci àdduna di sonn, waaye jëf ja dafa tegutoo nag, dafa tegu woon ci ngëm Yàlla. Moo tax naasibatun ay ñu nekk ci coono lañu, way sonn lañu, way sonn lañu. Boo demee ci tafsir Ibnu Abbas nee na wahum arruhbaan wa ashaabu sawaami wa yuqaalu hum xawaarij. Waaw, mooy ñi nga xam ne dañuy nekk àdduna jéppoo ñu diine islam muy diine, nekk am luñ jàppe diine di ca sonn nag, di ca sonn ay coono. Aamilatun, kon ñoom ñu ngi doon jëf, waaye jëf ja Yàlla saa borom nee na woon fa lay yuqbala minhu wa huwa fil axirati min alxaasirin. Moo tax aamilatun jëfoon nañ de, waaye naasiba ay xar kanam la yoo xam ne ñu sonn lañu, waaye ñu sonn lañu. Aamilatun fi dunya waaye naasibatun fil axira. Ñooñu taslaa danañu jaar, danañu dugg naaran sawara xaamiyatan wu tàng, tusqaa dees na leen màndal min aynin ci bëtu ndox aaniyatin buy aji jéggi dayo ci ak tàng. Waaw, ñooñee nga xam ne jëfuñu woon wala doon nañ sonn ci ay jëf, waaye dafa teguwutoon ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi, ne day mujj ñu dugal leen sawara, buñ bëggee naan ndox la lañ leen jox moo xam ne mu tàng jër lay doon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, ndox moo xam ne tabarkàlla buñ ko yëkkatee di ko jëmale seen gémmiñ, seen der yi day ñori ko nee ñu. Waaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ah, ndax amuñu lekk, mu ne laysa lahum amuñu taamun aw ñam illa min dari, ndari ñam woo xam ne dari la. Mais buñ bëggee lekk ñamu dari, ñu ne aw ñam la woo xam ne doy waar la. Waaw, ma ca tafsir Ibn Abbas nee na dari am na garab gu ñu xamoon koo xam daana sax Màkka, nga xam ne bu fekkee ne dafa sax nee na giléem yi dañ koy lekk, waaye bu fekkee dafa wow day mel ne weyi muus. Am na ñu ne dari gi mooy sajaru zaqum gi alquran di faral di wax, xam ne garab la wax day sax ci sawara, nga xam ne bon nga ak xeeñaay ba, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon buñ bëggee naan xamim lay doon, ni ko alquran waxee ci benn barab, buñ bëggee lekk sajaru zaqum wala boog dari, waaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, buñ ko lekkee ndax dana leen amal njariñ, mu ne laa yusminu du duufal jëmm, wala yuux nii te du jariñ min juu'in ci ab xiif. Waaw, nee na lekk gu bon la goo xam ne xam nga nit boo lekkee dara dalay jox vitamine mu dugg sa yaram yi, mu ne loolu amu ko, mu noppi lekk googa buñ ko lekkee musiba la leen jural, waaye du lekk gu ñuy lekk suur. Nga xam ne buñ naanee ndox ma lekk takat duñ ko mën a ñàkk naan, duñ ko mën a ñàkk lekk ngir taru mbugal. Waaw, nañu day mujj seen butit yi daal di sotti ko.
Te loolu nag suma laa yamuutu fiha wala yaxya, duñ mën a faatu ngir noppalu. Laa yusminu wala yughni min juu, isaan laa yusminu min aklihi wala yughni min juu'in min aklihi. Ba tey ñooñu mooy benn xaaj ba, yàlla na Yàlla musal ñu ci. Am na beneen xaaj mooy jullit ñëw. Wa wujuhun, ay xar kanam, yow ma isin ca boobe bis, naaimatun, aji nëtëx la, aji xéewu la, muy xar kanam jullit ñi, al muminin al muxlisin. Waaw, naaima xasanatun jamila, raadiyatun, way gërëm lañu, li saayiha, ñeel seeni jëf. Waaw, ñoom de bañ demee la leen Yàlla digoon gis nañ ko. Waaw, la leen Yàlla digoon gis nañ ko, tey sant nañ ci seen jëf. Loolu Alxuraan naan jazaan bi maa kaanu yaamaluun ak bi maa kaanu yaksibuun. Yàlla da leen defal ay xéewal, waaye ci sababu lañ doon góorgóorlu nag di ko def ci lu baax. Ñooñu dañuy nekk fii jannatin, ci àjjana, aaliyatin, yu kawe. Waaw, yu kawe ay daraja. Laa tasmaxu, doo dégg, fiihaa, ci àjjana jooju, laaxiya, mbóosóor. Waaw, am na fu mu wax ne laghwan wala kiddaaba, waxi caaxaan ak di fen loon ku nekk di la wax baat yu la naqari. Am na fu wax wala tasima, foofa doo fa dégg ku lay weddeek ku lay xasak. Fii ci àdduna daraja joo mën a am, benn waaye bu ñàkk teggin mën naa xëy wax la baat bu rëy. Waaw, gis nga kilifa diine léeg-léeg, tabarkàlla. Waaw, gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye foofu laa tasmau fiha laaxiya. Waaw, wala neexee nag laa tusmau, deefu fa dégg kon fiha laaxiya ci benn ci njàngin yi. Fiha nekk na ci ajana joojo aynun, ay bëti ndox, jaariyatun, yoo xam day daw, ay bëti ndox, ay dexi sàngaraak dexi tabarkàlla. Fiha nekk na ca sururun, ay lal, marfuatun, yoo xam ne dañ koo yëkkati mu nekk ci kaw jaww ji. Waaw, seeni borom ñëw dugg ci. Wa akwaabun, am na ay kopp, ay kaas, mawduatun, yu fees dell ñu rangale leen. Waaw, fees ak sàngara, fees ak lem, fees ak ndeysaan. Boo jàngee masalul jannati gi Alxuraan di wax, gis nga yem ca wax, anhaarun min ma, min xamr, min asal, tabarkàlla. Wana maariqu, am na ay ngegenaay, masfuufa, yuñ sàppe, yoo xam danga ko ñi ngi ko rangale mu rafet lool. Wa zarabiyu, ak ay tappi, ay moket, mabsuusa, yoo xam ne dañ ko lal tasaare ko, dañ ko lal tasaare ko. Kon gis nga waa ajjanaa ngi noonu, Yàlla na Yàlla boole ñu ci. Yéefari nag, saa borom tabaaraka wa taala bi mu yónnee yonante bi, dañ ne ko: yow Muhammad, itina bi ayatin bi anna Allaha arsalaka ilayna rasulan, won ñu aaya buy wane ne Yàlla la yónni. Yàlla ne ko: afala yanzuruna, xanaa xooluñu ñoom yéefari, ilal ibili, ci giléem, mbindeef Yàlla boobu di giléem, kayfa xuliqat, niñ ko sàkke. Waaw, nañ xool giléem rek, ñu bëggee xam kàttanu suñ borom, liñ mën a xool bari na, waaye nañ xool giléem rek. Waaw, saa borom giléem ak yoo ak loo ci mën a xool da nga ko ca gis, waaye tey giléem la joxoñ. Waaw, giléem la joxoñ. Bi quwwatiha, ci kàttan bi mu am, wa shiddatiha, ak ni mu dëgëre, nga ne taqumu bi xamliha wala yaqumu xayra, lim mën a yanu kenn mënu ko yanu. Giléem lim mën a dox, mën naa dox lu yàgg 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 du mar. Waaw, tabarka, ni mu mënee muñ dafa amoon njariñ, moo tax daana dimbale julli ñi ci xeex. Nañ ko xool ba léegi boo demee ci scientifique yi ñuy gëstu, ñu ngi koy yéemu. Waaw, ci giléem ndeysaan. Te jamono yooyu moo nekkoon seen xeeti 4x4, ndax day man suuf. Waaw, day man suuf. Wa ila samaa'i, xanaa xooluñu asamaan, kayfa rufi'at, niñ ko yëkkatee. Waaw, asamaan niñ ko yëkkatee. Nga fa war nga bàyyi xel ne boo téenee xool ci kaw, loolu ngay gis mu bula, du loolu ca dëgg-dëgg mooy asamaan. Loolu ay gaz laak, tabaarkàlla, loolu scientifique yi xam nañ ko. Ay gaz yu dajaloo ca kaw rek, boo xoolee sa bët mu mel ne daa am looy gis lu mel ne am mbaar mu bula noonu, waaye asamaan ca dëgg-dëgg neexut a gis. Waaw, asamaan tabaarkàlla lu yéeme la lu suñ borom ràbb, ñu ne dafa daj àdduna si kàpp. Waaye fi ne bu la Yàlla mayoon nga jekk-jekk naaw jëm kaw, dangay naaw ba mu yàgg lu bulaloon nga gisoon doo ko gisati. Dangay dem ba mel ne ku nekk ci benn jaww boo xam da ngay féey, àdduna si mel ne luy féey, nga xam ne doo xam kaw ak suuf, foo gis rek noona lay mel. Waaw, boo xoolee suuf day mel ne asamaan ngay gisaat la nga gisoon, boo xoolee ca kaw loolu rek ngay gis. Lu yéeme yéeme la ndeysaan. Kon couche suuf si dafa am benn ay couche yu ko Yàlla defal, ay yu ko wër noonu, nga xam ne bokk na ci xéewal suñu borom. Naaj wi, jant bi ni muy sànnee ay ceeñeeram, couche boobu nga xam ne moo tiim suuf si moo koy kar ci baaxu suñu borom. Bu ko kërutoon, jant bi bu sànnee ceeñeeram, bu Yàlla muri woon loolu, kon doomu aadama duñ mën a dund ci kaw suuf. Waaw, duñ mën a dund ci kaw suuf. Wàllu science ñoom ñoo koy xam. Wa ila samaa'i kayfa rufi'at, kayfa rufi'at. Wa ilal jibaali, nga nañ xool ci montagne, kayfa nusibat, niñ ko sampe ci suuf, nga ne bu doon ak montagne yi suuf si day daanu, du mën a taxaw. Waaw, boo gisee suuf si dëgër, montagne yee tax. Waaw, ilal jibaali kayfa nusibat ala al ardi. Waaw, mi ngi ne nga xam ne laa yaxrikuha shay, nga xam ne dara mënta yëngal suuf si ndax montagne yee tax. Wa ilal ardi, nañ xool ci suuf rek, kayfa sutihat, niñ ko tàllale. Waaw, nga mën a tabax kër. Imagine bu fekkoon suuf si dafa weng féete côté, boo tabaxee tabax ba day daanu.
Waaye suñu ma da koo tàllal nga mën cee dox, mën a dem fu la neex. Waaw, teewul nag jëmmi suuf si ci boppam boo boolee lépp nag dañuy wax ne dafa ron. Waaw, dafa ron. Waaye yow mi nekk ci biir suuf nag doo ko mën a xam, doo ko, ndax dafa ci suuf dafa tàllalu ba gudd, dooga ron. Waaw kay, mi ngi noonu, tubaarkàlla. Kon ci biir gi moom dafa tàllalu, ndax kat bu fekkoon ne dafa roo nga xam ne dafa weng nii, kon mën na am doo mën a dox wala boog doo mën a tabax wala tabarkàlla. Mi ngi noonu. Am na ñuy tegtaloo nag naan kon tabarkàlla. Wa ila al ardi kayfa sutixat, suuf si niñ ko tàllale, kayfa busitat. Am na ñu ne busitat ala al maai, kullu hada ayatun lahum, ne ko suñ borom tàllale, tàllal ko ci kaw, tàllal ko ci kaw ndox mi. Ok, mi ngi noonu. Fa dhakkir, waaraateel yow yonante bi, innama anta mudakkir, yow de doo lenn lu dul ab waaraatekat, del fàttalee. Lasta alayhim, lasta déet yow bi musaytirin ngay aji forcé alayhim ci ñoom. Seenu ngëm nag kenn waxu la ne la fàwwu dañoo war a gëm far force. Waaw, seenu ngëm duñ la ko laaj ne la lu tax nit ñi gëmuñu, waaye dañ lay laaj rek ndax waaraate nga, ndax jottali nga. Maa alayka illa al balaax, maa alayka min xisaabi min shay, lasta alayhim bi musaytir. Waaw, moo tax jàngalekat bi war a borom xam-xam bi na xam ne liñ ko sant mooy na jottali, waaye nag néewuñ ko fàww nag nit ñi seenu ngëm sa loxo lañ ko teg, fàww dañu war a gëm. Yonent bi li muy baax baax ak yonent yi li ñuy baax baax, gis nga niñ lim biñ toll bari lool, doon ay junni, waaye gis nga ñëw nañ wax ba sonn, jubbanti ba sonn, waaye gis nga taxul ñu mën fay jëlee ak mbon nag, déedéet, wala ak weddi Yàlla. Waaw, kon nag jottali gi rek moo la, jottali gi rek moo la war. Lasta alayhim bi musaytir. Waaw, kon wékkuñ ci yow ne la faaw dañoo war a gëm. Waaw, déedéet. Ah, illaa man tawalla, ndare koo xam ne dafa wone ginnaaw wa kafarata mu weddi, nga xam ne moo ko defal boppam. Waaw, am na ñuy firi illaa man tawalla, lakin man tawalla, waaye nag koo xam ne dafa wane ginnaaw, nanguwut a déglu Alxuraan, nanguwut déglu yonante bi alayhi salaatu wasalaam, wa kafara mu weddi Yàlla, fa yuadibuhu llahu, kooko de Yàlla dana ko mbugal al adab al akbar, mbugal mu mag ma mi nga xam ne bis penc lay doon. Ndeysaan. Inna ilayna, jëm na ci ñun Yàlla, iyaabahum, seenug dellu si. Doomu aadama yëpp fii la ñuy ñëwaat de. Waaw, gis nga ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, iyaabahum, seenug dellu ci man lay jëm si de. Waaw, marji'uhum, waaw, ilallahi marji'uhum. Ndeysaan. Summa inna alayna, topp ci ñun, ci ñun la war nag, maanaam ñun ñoo war a féete wa xisaabahum, seenug réglé. Waaw, bu ñëwee Yàlla nee na maa jël, maa leen réglé saa bopp. Waaw, yonent bi du réglé kenn, nit ku baax du réglé, suñ borom ci boppam mooy réglé. Waaw, ndeysaan. Kenn ku ne wéet ak yow ba mel ne yow rek la, yow rek la bindoon. Ndeysaan. Ci yal na Yàlla yërëm ñu ba boobaa te àtte ñu ci seen yërmande. Waaw, summa inna alayna xisaabahum. Waaw, xisaabahum, seen adduna Yàlla moo koy réglé, bu ñemee yowmal xiyaamit Yàlla mooy réglé mbir ya. Loolu moo nekk suratul Gaashiya, incha allah, di saar woo xam ne mi ngi jàngale yowmal xiyaam la fa nar a xew te nun demaguñ fa. Loolu Alxuraan rek moo ko man, waxyu rek moo ko man. Na Yàlla saa borom boobaa mu taxawunu, yërëm nu ci ak mbaaxam, yërëm mbokki jullit yépp. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.